Salaamaaleykum les téléspectateurs Bantamba TV, mbégte la rek ak contentement, comme ni ñu koy defee rek chaque jour ci Bantamba TV, la première chaîne télévision 100% sport, comme ni ñu koy defee rek chaque jour ci Bantamba Foot. Di wax ni rek tey nag c'est spécial ndax Jaraaf, comme ni ñu koy waxee rek, l'équipe traditionnelle, équipe bi nga xam ne tey jii nii mën nañu wax ni mbooloo la boo xam ne dañoo déggoo seen biir, xam fi ñu jëm, xam li ñu bëgg. Tey nag, comme ni ñu koy defee rek chaque année rek, maanaam suñu demee final rek, avant final bi dinañ seeti ñi ñu war a seeti, après final bi tamit dinañ seeti ñi ñu seeti woon. Ki ñuy seet si tey nag mooy suñu papa Wagane Diouf, muy l'ancien président du Jaraaf de Dakar, muy nit ku baax, nit koo xam ni mun nañ wax ni Jaraaf yàqoowul ci loxoom. Lépp lu war ci liy jëmale équipe kanam, ci loolu rek la nekkoon ak Jaraaf de Dakar. Ñu koy rendre hommage encore une fois, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Jaraaf nag def une délégation boo xam ne tey jii nii dirigée par notre cher Asmamoun Sey, muy nit ku baax, nit koo xam ne tey jii nii ku ne Jaraaf ne Asmamoun Sey, mu ànd ak l'ancien international, ancien joueur di Jaraaf, ñu koy wax May Mbeng. Bu ñu jógee ci May Mbeng rek, dañuy dem nag ci Omar Cissé, ki nga xam ne tey jii nii maanaam nit koo xam ne Jaraaf jaral na ko lu ne. Tey jii nii mën nañu wax ni vie am yëpp ci Jaraaf la ko def, vie am yëpp maanaam luy jëmale kanam Jaraaf rek, ci loolu rek lay dox, ñu koy wax Omar Cissé. Su ma jógee ci Omar Cissé nag, damay wax rek Matar Mbengue, l'homme fort, nit ki nga xam ne tey jii nii li ñuy wax rek ci social bi tamit ci biir Jaraaf, mi ngi ci takk rek di ci def lépp lu mu mën ak lu mu mënul rek pour social bi gën a dox tamit ci biir Jaraaf. Di wax rek ni Jaraaf c'est une famille, famille la boo xam ne macha Allah. Di wax ni rek mbégte la rek sur la télévision Bantamba TV. Ñu ñëw nag fii ci Sacré-Cœur 3, comme ni ma ko waxee rek, seet si l'ancien président di Jaraaf de Dakar, ki nga xam ne tey jii nii bi muy jugee ci Jaraaf, lenge yi mi ngi ko jox notre cher président Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu war ko indil coupe bi. Coupe bi ñu ko indil nag, dama naan bu doon sàppi da koy sàppi, ndax wax dëgg Yàlla këram bi yëpp mën nañu wax ni ay coupe du Sénégal mi ngi fi, ay coupe yoo xam ne Jaraaf ñoo koy jël ci discipline yëpp, muy basket, ci di football, ainsi de suite. Bëri na ay discipline yoo xam ne Jaraaf am na ci ay ndam. Di wax ni rek mi ngi noonu. Di wax rek, xam naa ne rek pour wax ji gàtt rek, damay jox kàddu gi rek Asmamoun Sey bi nga xam ne tamit moo ànd ak délégation bi, wax rek ay kàddu cant, ay kàddu mbégte rek yoo xam ne comme ni ñu ko defee woon rek bi ñuy dem avant final bi, ñaan gi ñu doon jël si sunu papa Wagane, ñaan gi Yàlla sunu borom nangu na ko. Kon nag boo ñaanloo mu nangu, da nga war a cant. Moo tax nag cant gi mi ngi noonu, indilaat nañ ko coupe bi, war ni ko li ñu bëggoon bi ñu fi jaaree di sàkku ñaan ci yow, ñaanal nga ñu ko, Yàlla defal nañu ko. Dañ naan alhamdulilah rek, di wax ni rek Asmamoun Sey, kàddu gaa ngoog.
Waaw, kon président, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñi ngi am mbégte fekkaat la fii, ànd ak Mbaye Mbengue ak Mbaye ak Cissé. Youssou jéggalu ndax mi ngi ci compétition internationale. Pape Mor Lo tamit dafa am dëj. Cheikh Lo xaritam bu dëkk Bambilor. Xaritu benn bakkanam moo gaañ. Ni ñu ko fi waxee woon keroog rek bi ñuy waaj, ndax tournée boobu ñu doon def ak ñoom Cissé, dañ ko tuddee tournée tàggoo. Tàggoo ñi nga xam ne ñoom dénk. Te buñ la dénkee, bala ngaa jóg di xare ji di la dénk wala nga waxtaan ak ñoom. Biñ fi ñëwee nga recevoir nu, teral nu, wax nu yoon, ñaanal nu. Kon bu Yàlla defee lii nga xam ne mooy suñu succès, ñu jël coupe bi, dañ ne réunion bureau ci ndigalu Cheikh Seck ak ñoom Youssou Dia, bu ñu dem fenn, bu ñu yóbbu coupe bi fenn te jëkke wuñ ko ci yow. Loolu nag waxoon naa la ko fii keroog, yow yaa jël léegi yi jox ko Cheikh. Bu fekkoon ne dafa am ku dox sa digganteeg moom sax nga mën a wax, mais yaa ko jël, xam yoon, xam Jaraaf, yàgg fi, jox ko ko, jàppale ko tamit. Ñu ñëw tey kon pour sant Yàlla, gërëm la, ñaanal la fan wu gudd, di ñaan aussi Yàlla bàyyi la fi, ndax lépp lu ñuy sóobu wala lu ñuy def, sa kàddu da ciy am solo, sa conseil da ciy am solo, ndax ñun fekke nañu sa 8 ans de suppléance ak Lamine Diack, fekk sa mandat électif ci Jaraaf, mu jig nu lool tamit, nga uuf ñëpp, yaatal ñëpp. Kon tey bu ñu amee ndam, Ginnaaw sunu borom war na ñëw sant la, gërëm la, ñaanal la gudd fan. Dañuy faral di wax ak ñoom mbay que dañu am ay références. Jaraaf yaatu na, mën nga wax ay milliers, ay milliers, ay milliers d'adhérents, mais lu mu yaatu yaatu am na ay références. Le président Wagane référence la ci itinéraire bu Jaraaf. Ànd na ak moom Sénégal, ànd ak moom bitim réew, te nit boo àndee ak moom di nga xam leneen si moom. Maax Mbay Mbengue mi ak moom ànd nañ Togo, ànd nañ Nigéria, ànd nañ fu ne. Bu taxaw taxawaayu président, mais acteur incontournable pour le Jaraaf, parce que loolu aussi ay repères historiques la yi ñu jàpp si moom. Moo tax saa soo xamee ne yoon wi ñuy jëm war nañ ci gëstu, war nañ ci am xalaat wala seet le président Cheikh, ñoom Youssou Diall ak directoire bi yëpp dañ naan dem leen seeti Wagane. Bu ñëwee tamit fi mu ñuy teg, buñ ci farloo dox ko, dinañ ci am ndam. Looloo taxoon tey président ñu ñëw sargal la. Bëgg woon nañ ko neneen, mais comme ni ma waxee ko rek, am na ay yoo xam ne doo nangu ñu koy def, mais mënoon nañu ñëw ànd ak suñu batterie animation, ànd ak supporter yi, jël kaar. Waaye nit boo ko fekkee muy kilifa fi mu dëkk, ñu jox ko cër boo xam ne wax dëgg Yàlla mérité ko, dafa am nooy ñëwee rek, parce que xam nañ ne ñun Jaraaf mi ngi sa xol, ñun say doom lañu, say jarbaat lañu, say confident ñu fi toog ñëpp. Am nga passage inoubliable boo jaar ak ñoom. Loolu tamit ñun daf ñuy gën a dolli courage, daf ñuy gën a tax ñu gën a ñaan Yàlla yàgg fi, ndax héritage bi ngeen ñu jox ñu koy doxal, dinañ am gàcce wala am ñuy rëccu nga ne waxuma leen woon lii. Moo tax chaque fois bu ñu defee 12 mois, 13 mois, nga ñëw évaluer ak yow, nga wax ne lii ak lii ak lii, wala beneen yoon defe leen nii. Loolu nag njëriñ la si ñun, njëriñ la si génération yi, njëriñ la si supporter yi. Loolu laa bëggoon a introduire. Ñi nga ànd ak Asmaou Diop boo xam ne kenn du la ko présenté.
Ah si, kii moom dafa bind les plus belles pages.
Waaw, les plus belles pages de l'histoire.
De l'histoire du Jaraaf.
Maa ngi fàttaliku 95 à Tamba ak Saliou Seck
C'est ça.
contre Sodefitex. Un point lan rawe raay ak Etis, ñu dem Sodefitex. Ñu añ ba pare, Saliou ne kenn du def réunion technique, damay jóor mayo yi ci taabal ji. Keroog moom nii moo jëkk a jël mayo ne man de dinaa dugal. Xam nga loolu Jaraaf da koy retenir. Mu ne moom dina dugal, noonu la jëlee mayo beneen bi Lamine Sagna ko dugal. Ba pare mu jox boppam tamit Jaraaf lu ñuy def lu ne kàttanam, dooleem, man-manam dina si ñëw. Fii mu ne mi ngi da nga koy ñaanal moom tamit, nga ñaanal ko bu ko fàtte ci li mu sóobu ci communication ak télévision li mu yor, nga ñaanal ko si mu am si succès. Vraiment loolu laa bëggoon a sànni ubbi, ndax tey ñun yow la ñu seet si, indil la coupe bi, indil la coupe bi pour ñaari raison. Coupe bi sa coupe la, parce que ki joxe dono bi, ki mu doon, ki doon bu gañee rek, ki ko jox dono yi moom li mu yor. Kon sa coupe la. Ñaari bi sa njaboot ñoo gañee coupe bi. Kon bala ñoo feetu feneen, war nañoo ñëw ki nga xam ne mooy kilifa gi ne la ñu ngi nii, lu ñu war a def yi ëllëg dinañ ko si def. Loolu laa bëggoon a introduire, di la sant encore une fois, di la gërëm, di ñaan Yàlla yàggal la fi, ndax xam nañu affection bi nga teg ci nit ñi, histoire yi nga jaar. Yaa ngi fàttaliku CCP léegi, comité de normalisation léegi, te ñooñu ñëpp matoon na la doom wala, mais da nga leen jiite, ordonné leen, teg leen ci yoon ba fédération bi tey mooy li Mbaye Mbengue wax. Bu taxawee ba Augustin jël ko, waxuma la at mu ne la wax, mais weer wu ne bu paree comité exécutif war na ñëw ne la président maa ngi lay siyaar. Loolu mooy cër, loolu mooy yoon. Kon waaleykum salaam, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Asalaamaaleykum d'abord président.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, ñaanal Yàlla mu guddal sa fan, Yàlla wéral la, Yàlla taxaw la, taxaw sa njaboot. Lii ñu def nii dafa nekk loo xam ni président Cheikh Ahmed Tidiane Seck Ba ñuy dëgmal final bi, di ko waajal, moom mu yor équipe bi ak Youssou Diall mu yor directoire football bi ak Daouda Gueye mu yor comité national des supporters ak le bureau du club, ñooñu ni woon bala ñoo wax Samba wala ñu wax Demba, dem leen seeti Waagaan, mu wax leen yoon, mu teg leen ci yoon. Moo tax mu rafet tey bi Yàlla may ndam li ba coupe bi ñëw, Cheikh Ahmed Tidiane Seck aussi waxaat ñu ni ñu bala ngeen di wan kër coupe bi kenn, bala ma koy yóbbu sax man ci sama famille, demaat leen ngeen seeti Waagaan, sargal ko, gërëm ko, sant ko. Ndax lii ñu am tey, bu doon sàppi, moom coupe sàppi na ko. Ndax bu ngeen demee këram, da ngeen fa fekk nawle kii, coupe bi ñu andi, dinañ fekk ay nawleem. Yii yu football la, yii yu handball la, yii yu basket la, yii yu beneen discipline la. Donc kooku coupe bi tey, defe naa ni moo ko moom. Ñu di la gërëm, di la sant, ndax ñun ñiy toog tey, man mi toog sax laay wax ni tey am naa 71 ans. Mais jàpp naa ni ñii dugg sa loxo, boobu ay 7 ans lañu am, maag sama ay morom. Nga ñuy tette, di ñu teg ci yoon, di lu ne nga defal nañu lu ne, lu nit kuy defal doom lu baax defal nañu. Parce que xam nga ki la woo fekk la ngay football, mu fexe ba am place jox la ngay suturlu di ci yor njaboot. Ba tey ñu toll fii tey ba dem à la retraite di fayeeku retraite, dañu naan Waagaan jërëjëf. Dëgg dëgg neex Yàlla. Football xëy na moo ñu boole woon. Football mënatuñoo taxale. Ndax ku ci ne am nga foo juddoo, ku ne am nga foo yaroo, ku ne am nga foo màggee. Waaye jàpp nañ ni am na loo def ci ñun loo xam ni bañ ko toppee ba tey ñu ngi sant Yàlla. Donc moo tax ñun Waagaan di ñaan Yàlla nag, nii nga fekkee bii, nga fekke ko yeneen yi ñëw.
Incha Allah.
Déwén ak déwénaat. Ba Yàlla yóbbu ñu ci yoonu dem ba Coupe d'Afrique.
Incha Allah.
Ba indi ko woon fekk nga mën ko fekk.
Incha Allah.
En tout cas daal, li ñu mën a wax ñun, man de sañ naa wax ci turu ancien footballeur Jaraaf yëpp, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Sañ naa wax ci comité yi fi nekk tey ci Jaraaf, di wax ni ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Ndax li ñu jàpp mooy ba ñu bëggee équipe bi mu dugg ci loxo Cheikh Seck, yaa ko ñoddi, jël ko nga teg ko sa loxo. Moo tax Cheikh, jàpp naa ni lu mu mën a dem dëgmal di ko def ci équipe bi, yow la ciy jiital. Nga xam, nga bañ a xam, nga gis ko, nga bañ koo gis, mais lépp luy def fii yow la ciy jiital. Loolu daal Cheikh moo dal Youssou Diall, moo ñu tax ñun ñi ànd ak gars yi ñu ñëw. Comme li As wax tamit, As Mamadou Mari, bu ko neexoon tey mu toog fee di filmer, waaye bu ko neexoon tamit mu ñëw fii tey waxal boppam, waxal ay moromam, waxal ay xaritam. Donc président, jërëjëf. Président, jërëjëf. Président, jërëjëf. Yal na Yàlla may tal, may la fekke, may la gudd fan. Yal na la Yàlla bàyyi suñu kanam ba pare yàgg, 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 yàgg. Jërëjëf. Maa football la dina dugg. Loolu lañ ci am daal, dama ko ci dolli daal, di la wax.
Turu supporters yi, di président Daouda Gueye. Moo waroon na ñëw waaye dafa am empêchement moom itam. Moo tax mënul ñëw. Mais di la xamal ni daal, vraiment ñun supporters yi yëpp kontaan nañ ci yow. Ndax bi ñu fi mujjee, dégg nañ nga wax baat boo xamante ni vraiment daf ñu rassuré. Parce que da nga ni coupe bi da ngeen ko gagné ngir Cheikh Seck. Ndax waa ji bi mu la laajee gestion wu club bi, nga ni ko, nga ni leen musuma dégg ku ma ni salaire joueur fayuñu ko. Musuma dégg ni ñu ngi xuloo fii ak ñu ngay reyante. Donc amoon nga ci Cheikh confiance boo xamante ni wax dëgg Yàlla, confiance boobu da nga ko doxal jusqu'au bout. Ba bi ñuy jógee fii ak keroog.
La seet si. Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Daouda tamit ñu ngi lay renouveler sa confiance, di la xamal ni daal ñu ngi sa ginnaaw, di la déglu tamit ci say conseils yu rafet, conseils yu baax. Di gërëm tam ñi ñu àndal ñëpp, ñu Mbaye Mbengue, As Sey, waa Cissé, Asmamu, ñun ñëpp vraiment ñu ngi lay gërëm ci suñ tur, ñu ngi lay gërëm. Xam ne daal yow moom, ñun ak yow benn la woon, parce que saa yu mosaan toog échanger, te yow da nga yàgg bëgg échanger. Donc loolu ñu ngi la ci sant di la ci gërëm. Donc loolu moo doon kàddu yi daal yi nga xamante ni xëy na waroon naa def lu ko, waaye nag temps bi moo ko mayewul rek. Mais sinon yow mun nañu toog fii ba suba di wax ci lu baax ci yow, li nga fi nga jaar ci sport ak li nga def ci Jaraaf, ñu fekk lépp. Jërëjëf.
Parce que historique bi mu indi rek doyoon na, mais mënuñu ñëw ba toog si sa kanam te duñ ci mën a sànni kàddu. Wax dëgg Yàlla, parce que man dama naan président Wagane.
Pour ñu kii, ça c'est mon fils.
Macha Allah, Yàlla defal na ko ci réussite, defal na ko ci ndam. Mën na am yooyu yëpp sax mënuñu ci dellu si, mais mu nekk président boo xam ne bi dafa am kóllëre, dafa mën a cëral doomu aadama. Ñun ni mu ñu formaté ba léegi daf ñuy jëriñ ci sunu àdduna, sunu àdduna, parce que nit ki da koy jàngal joxe cër. Mais dafa jóg rek jël engagement ak yooyu. Mu nekk xale boo xam ne ñu ñaan, ma ñaanal ko Yàlla mu am réussite. Muy def nii bi muy joué, amoon na fulla, amoon na fayda, bañ na ko ko yeb. Te yooyu yëpp yaakaar naa du jóg ci doomu aadama. Vraiment président, di la gërëm, di la sant, ñu lay delloo kàddu gi, di wax ne daal ñun mënuñu wax ba jeexal sunu li ñu bëgg ci yow, mais di la sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mbégte rek ak contentement ànd nag ci délégation bi nga xam ni macha Allah, ndax délégation la boo xam ni ñi war a ñëw fii ñoo fi war a ñëw, ndax bu nee Jaraaf, waa xam ne rek Jaraaf dafa nekk équipe traditionnelle, équipe bu cosaan. Tey jii nii fii nga ko gis mu toll tey jii jomm leen, ndax nit ñi ñu jiital la, ndax dafa am ay kilifa yoo xam ne ñoo jiitu. Tey jii nii suñu président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mu nekkoon ay kilifa yu mag. Benn ci suñu papa ji toog, muy papa Wagane Diouf, ki nga xam ne tey jii nii lii ñu ko indil nii bëri na ko ci kër gi, xam na coupe bi bu baax a baax. Comme ñuy wax rek chaque jour, coupe du Sénégal moom bu ñu ko bàyyi woon day dox rek réussite bi dem Médina, après ñëw ci suñu président Père Wagane. Muy mbégte nag, ndax kàddu yi may wax dafay ànd ak sax pression, ndax kilifa laa toogal. Koo xam ne tey jii nii mën nañu wax ni tey jii nii war nañ ko mën a gën a rendre hommage, parce que tey Jaraaf bu tollee fii ci la bokk, ndax bi mu koy joxe ci loxo yu wóor la ko jox, ndax ki mu ko jox mooy Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Moo tax tey jii nii lépp lu mu def ci Jaraaf rek da ko war a def, ndax ñi ko jox lenge yi, ñooñu ay kilifa lañ, te ñooñu mosuñu yàq Jaraaf. Lépp luy jëmale Jaraaf kanam rek, ci loolu rek la sunu papa ji toog nii, macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom gudd fan ak wér, di ko ñaanal li nga xam ne tey jii nii moo baax ci équipe bi rek, mooy li des na, mooy suñu Coupe d'Afrique yi rek nga ñaan ci, ndax loolu moom ci course bi moom foo nga fas ko, ndax comme ni ñu koy waxee rek, coupe yi bëri na, waaye soxla nañ Coupe d'Afrique, ndax muy coupe boo xam ne tey jii nii dañuy ñaan nag, maa ngi baal les téléspectateurs Bantamba TV, su ma waree ko war a wax ci Jaraaf laa, xoolee leen ma rek ancien joueur Jaraaf. Tamit foo ma wax, ndax dafa am lu Jaraaf jëf, te li mu jëf dafay lu rafet. Délégation bi nag nekk ci muy ñoom May Meng, ku nekkoon ancien international, ki nga xam ne tamit bokk na ci ñi ma indi Jaraaf, muy sunu papa Asmamoun Sey, ki nga xam ne dafa am lu ñu bokk tamit, muy ki nga xam ne tamit daf may ñaax chaque jour ci lu baax ak ci gëm sa bopp. Loolu tamit maa ngi ko ciy rendre hommage. Di ñëw nag ci Matar Meng, muy nit ku baax, nit koo xam ne avant finale bi am nañ benn interview ci stade ba, gis naa li mu wax ak confiance bi nga xam ne mi ngi woon ci moom. Encore une fois ñu ngi koy remercier, gis nañ ni nga xamee ni mi ngi woy équipe bi. Di ñëw nag ci Omar Cissé, comme ni ma wax rek, ki nga xam ne tey jii nii macha Allah, su ma ñemee ci la bokk, ndax moo ma doon ñaax, lu ma manqué mu jox ma ko. Xam na ni jamono yooyu kii la, waaye lépp da ko doon assuré ci man. Encore une fois maa ngi koy rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di wax ne nag Pape Wagane, kontaan nañ trop bi ma la gisee, ndax xaw nañ gëj a gisee, mais am na loo xam ne def nga ko ci ñun, moo tax ñu bëri dañ koy jomma def loo xam ne moom lu rafet duñ ci dugg. Kon encore une fois papa, ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal jàmm, di wax nag ci turu ancien international, ancien joueur Jaraaf yi. Waaw, ndax sax su ma nee ancien international, ndax Jaraaf ñëpp ay international lañ. Waaw, bëri nañ ci.
Maa ngi koy wax ci turu ancien joueur Jaraaf yëpp. Ñu ngi lay remercier encore une fois, di la rendre hommage. Xam naa ne nag du ñàkk dinañ def benn spécial Père Wagane ak la télévision Bantamba TV. Xam naa dama lay jox kàddu yi rek comme ni ko dirigeant yi waxee. Xaw na gudd tuuti, waaye mënul ñàkk tamit ma wax ci.
C'est ça.
Jërëjëf papa.
Damay wax kenn ku ci nekk ci yéen ak wax coupe bii ni ma mel ci moom. Mën naa leen wax ne effectivement ni ngeen ko waxee, gagné naa coupe yu bare. Man dama daan basket, ma gagné deux coupes du Sénégal, nekk champion du Sénégal, joué finale coupe d'AF entre 1957 ak 60. Xam nga loolu donc mooy équipe bi ma nekkoon dominé woon na le basket sénégalais, parce que ci 4 at nga gagné ñaari coupe du Sénégal, nekk champion du Sénégal, joué finale coupe d'AF basket. Mu jógee foofu jaar diriger yu bare ci basket, secrétaire général yu bare, ba ñëw ñu nommé ma secrétaire général fédération de basket, boole ko ak ne ñu nommé ma directeur sportif des équipes nationales de basket. Ma jël équipe bi. Mu doon équipe bu ndaw d'ailleurs, ak ñoom Traoré, Boubacar Traoré, ñoom Doudou Lédi, ñoom David laa yóbbu woon. Mosuñu woon jouer Coupe d'Afrique, ma yóbbu leen Maroc, nekk chef de délégation en 1968, gagné première Coupe d'Afrique bu Sénégal mos a gagné en basket. Foofu laa jaar ak basket bi, yóbbu leen ñu gagné Coupe d'Afrique bi Maroc. Ñu ne ñu du ngeen dellu si Sénégal, da ngeen di dem Mexico, Jeux olympiques, mais bala ngeen di dem Mexico da ngeen di def tournée en Amérique latine. Ñu dem Brésil lañ jëkkee, moo tax ay Pelé, ay Garrincha, yooyu yëpp, Santos, yooyu yëpp ma nekkoon ak ñoom. Ñu jógee fa dem Équateur. Am na dëkk yoo xam ne sax boo koy wax Sénégalais yi xamuñu ko, Pérou, Argentine ak yooyu yëpp, ñu def fa une tournée. Ñëw, bi ñu ñëwee sonn trop na, toog naa sax 4 weer yoo xam ne dama doon noppale. Après ñu décidé ne Coupe d'Afrique bu basket bi Sénégal la ñu koy organiser. Boobu fekk na Lamine Diack nekk secrétaire d'État au sport. Ñu ne ñu puisque gagné ngeen Coupe d'Afrique 68 Maroc, donc léegi 72 dañuy organiser coupe bi à Dakar. Ñu reconduire ma secrétaire général fédération, directeur sportif, ma gagnéwaat encore pour la deuxième fois Coupe d'Afrique. Donc ñaari Coupe d'Afrique yi basket gagné, man maa ko gagné. Te boobu nag ma gagné, dama ko gagné sax pour sagal Lamine Diack, parce que xam nga Lamine Diack moom sama wóllëre la, ñu bari xamuñu ko day. Lamine Diack toog nañu 30 ans, mais Lamine Diack kenn mësul dégg en réunion ma wax dara mu teggi ko. Moom aussi am naa ci moom kersa boo xam ne mosuñu daje réunion ma teggi ko. Ba liñ ko nommé président Jaraaf ñaari yoon, maa mené une campagne, ñii gis nañ ko, ñu nga fa woon. Maa mené campagne pour ñu élire Lamine Diack. Moo tax biñ ko élire, mu ne léegi du seet fenn Waagaan, mu neex ko mu naqadi ko, moom la ñuy nommé premier vice-président chargé de l'intérim. Daawul am d'ailleurs Jaraaf, dañ daan nommé rek vice-président, mais man vice-président chargé de l'intérim, ma yor signature chèque ak yëpp et cetera. Alors mooy li mu wax léegi, Lamine Diack li mu jiite Jaraaf 4 at yi presque, man maa ko mottali. Alors noonu laa jógee nag, xam nga tëb naa sax, parce que 68 boobu aussi dama cumulé woon lu bari. Première section de basket bu Jaraaf bi ñu fusionné Espoir de Dakar ak Foyer, maa doon président bi. Jëloon Aziz Mbaye, ñu bari xam nañ ko fi, supporter, mu nekk sama donc vice président, ma jiite ko. Année boobu aussi Yàlla def coupe yëpp Jaraaf a ko gagné. Petite catégorie mooy ñoom Sylvestre Lopez, ñoom Babacar Seck ak ñoom ñëpp. Alors ñu gagné loolu yëpp. Noonu nag bi ñu ko gagné nag, man ma ne léegi vraiment ma woo journaliste yi ne leen daal damay retiré wu. Boobu fekk na ci diggante bi Serigne Lamine Diop, suma xarit benn bakkan, Ministre moom ma defoon ko aussi président fédération de basket. Ñu ne léegi dañuy démissionné, noppali. Bu ngeen gisee fusion bi d'ailleurs, nit ñi dañ ma obligé ma nekk président section basket, parce que ñu ngi naan quand même ku gagné deux Coupe d'Afrique ñaari yoon, nekk secrétaire général fédération, directeur sportif, kooku moom Jaraaf, ndamu Jaraaf la sax. Ka Wagane bokk ci premier comité directeur bi. Alors noonu la jëlee. Alors de telle sorte que donc gis nga yooyu ma gagné, danaa ñëw sax ci Jaraaf encore. Coupe bi, pour wane rek coupe bi dama ci kontaan.
Dëgg la.
Alors ñu jógee foofu donc 68, 69, 71. Alors ñu ne léegi dañuy noppaliku, ma jël un recul, ma jël un recul, ma jëlee un recul. Alors ma toog jékki-jékki ma am une délégation bu ma seeti. Alors foofa laa ne ñu seeti, foofa laa ne leen bon écoute, dem leen ngeen seeti Wagane, et puis ngeen ñu ñëw di ma proposer ma jiite section football Jaraaf. Ma ne leen loolu mënuma ko, mënuma cumuler yi ngeen di wax nii yëpp boole ko ak ci boobu njëriñ moo ci nekkoon. Dinaa ci ñëw d'ailleurs, parce que maa ngi doon liggéey Soadif. Jaraaf ak Soadif def loo xam ne aussi kenn mosu ko def. Maa ngi fi ak liste. Bu ma leen posé question ñaata joueur le Soadif jël ci Jaraaf, yaakaar naa ne ci yéen kenn mënu ci répondre. Am na ku mën répondre? Mënuñu répondre. Xam nga ñaata joueur lañ jël? Ñaata nit? 53 personnes le Soadif, suñu société boobu jël di leen fay par weer. D'ailleurs loolu moo indi d'ailleurs ñun suñu problème ba après ñu gisul Soadif, ñu bari xamuñu ko, parce que Colin moo doon kilifa bi. Abdou Diouf suñu xarit la woon. Et Babacar Néné Mbaye bi ngeen xam nekkoon gendarme moo doon le bras droit de Colin. Intervenir nañu plusieurs fois ci man pour ma jël joueur gendarme, kenn daal ñaar laa mos jël. Alors loolu xam naa nekk un problème, ñu ne Soadif dañ ko def quand même équipe bu Jaraaf. Alors noonu lañ def 53 personnes. Danaa jox léegi d'ailleurs Mbaye benn liste bi, parce que il est bon nga yor liste bi ka fi. Alors noonu nag laa kii Jaraaf am fa ay wëllëre. Gis nga Mbaye Thiam, professeur Mbaye Thiam, bi ñu dajee ci bi ñuy wàcce kaamil, daf ma ne: président, il faudrait 3 mois yu nekk ñu invité la nga ñëw siège. Man ma ñëw, ñu bare daal leen expliquer Jaraaf mooy lan ak fusion bi lan moo ko indi. Ma ne ko kay man yàkkamti naa ko sax, parce que bu ma ñëwee dinaa leen wax bi ñuy fusionné foyer ñaata xaalis la indi, Espoir de Dakar ñaata xaalis la indi. Pour dire que donc loolu xam nga foofu rek laay commencé, dina informer ci leneen. Alors ma foofa naa wax ma ne ko non, vraiment mënuma ko fi. Ma toogaat gis nag une délégation, Ahmed Ndoye ak ñoom Assane Dieng yooyu nag ñoo ñëw seet si ma, ne ma: président, vraiment football bi dafa am problème. Police daje nañu ak moom une deux fois mu gagné ñu en finale. Ñun yow yaa ñu mën a jiite, yaa ñu doy pour jiite ñu. Dañ bëggoon nga ñëw nga jiite ñu. Xam nga loolu moom doy na waar. Xam nga nit ki au lieu nga ne dama leen bëgg a jiite, nit ñi ne dañu bëgg a yow nga ñëw jiite ñu. Alors bi mu ma ko waxee, ma ne ko waaw, léegi Sunkaru moo nekk foofu di toppatoo affaire football, mënuma ñëw fa Sunkaru. Ñu ne ma noonu loolu mën nañ ko régler. Sunkaru ci boppam ñëw seet si ma, ne ma président, ñoom d'accord nañ pour nga jiite. Noonu laa jiite. Muy nag bànneex bu ma ci am, parce que gis nga bu ñu ma laajoon tey yan souvenir nga am ci sport bi, xam nga ñaari Coupe d'Afrique ku ko gagné, xam nga loolu souvenir la boo xam ne amul bu ko ëpp. Mais section boobu ma dirigé pendant 3 ans, section boobu dañ ma jox satisfaction, parce que gis nga ñun Jaraaf bu ñu daan voyager, même dirigeant yi kenn amul droit woon génn guddi. Bu ñu ñëwee dans un pays dafa une semaine kenn du génn, parce que damay désigner kenn ci ñoom ne ku génn rek, je dis yow Ahmed la, ku génn dootoo ñëwati ak ñun, ñoom bii yooyu. Alors ñu joué Coupe d'Afrique, amul benn club bu ëpp ñun li ñu def, parce que dem nañ ba demi-finale Coupe d'Afrique. Damay dégg ñu naan xaw ma lan Jeanne d'Arc, xaw ma Omar Seck. Mais Omar Seck deful lu ëpp lu Jaraaf def, parce que Ligue des champions moo ëpp titre en Afrique et en Europe et dans le monde.
Dem nañ ba demi-finale Coupe d'Afrique, ñu boole ci ay record, parce que en football am na ñu bari dañuy gagner Ligue des champions, mais bu ñu gagner Ligue des champions, boo déplacé ñu gagner la recevoir. Mais le Jaraaf a joué neuf matchs, neuf matchs en Coupe d'Afrique sans défaite. Ñu ngi jëkkee fii Port Authority, moo doon équipe championne de Gambie. Ñu gagné fii 5-2, fale ñu gagné ko 3-1, éliminé ko. Deuxième tour, ñu gagné Africa Sport d'Abidjan. Africa, alors doomi Ofuye bu jigéen boo xam ne wala la bëgg, jëkkëram moo yoroon Africa. Zinzou moom ñii xam nañ ko, parce que ñii aussi am na yu bari ñu fekkee nañ ko. Alors ñu dajeek ñoom fale, ñu def fa 0-0. D'ailleurs moom sax vraiment dafa resté woon Jaraaf ba bi ñu joué ba pare, daf ma ne: "Président, il faut nga toog une semaine nga noppaliku match retour." Ma ne ko: "Xam naa yow da nga bëgg ma toog fi pour daal kenn du ma toppatoo ci yow." Mu ne ma: "Non, non, non." Ma ne ko: "Non, yow sax xamuloo, parce que section football bi c'est bien organisé." Ñu ñëw jouer retour, jouer retour bi, ñu def encore beneen record. Lamptey, c'était le capitaine de l'équipe nationale du Ghana. Waaw, xam ngeen ko. Alors gis nga match boobu bi ñu joué ba mu jeex, gars yi ñu ngi naan: "Mais président, c'est invité bi", parce que Zinzou ma doon goro kii, dama ko ñëwoon ne ko hôtel boo bëgg rek dem fa, ñun ñu fay. Loolu lañ def aussi, ñu toppatoo ko, jox ko oto ak yëpp. Ma koy seet di seet, alors fekk benn tribune boo xam ne ñëpp ñibbi nañ de, moom rek mu toog foo téye bopp bi. Ma ne ko: "Zinzou, mais qu'est-ce qui se passe?" Mu ne ma: "Président, man je suis étonné, parce que trois penalty yi ñu door yëpp, góolu Jaraaf la ko jàpp." C'était Cheikh Seck. Xam nga loolu record la, trois penalty en Coupe d'Afrique de suite, Jaraaf marqué ses trois penalty, qualifié. Alors ñu jógee foofu, ñu tiré, ñu daje l'équipe championne d'Algérie, moo doon Tizi Ouzou.
Tizi Ouzou, waaw.
Tizi Ouzou n'a jamais perdu de match en Algérie. Ba pare boobu la gazon synthétique commencé woon. Alors nga xam ne ñëpp tàmmuñu ko. Alors ñun ñu joué ak ñoom, bi ñuy joué ak ñoom, mais ñu ñëw arrosé kii bi. Xam nga gazon synthétique boo ko arrosé da ngay glissé.
Waaw, day glissé,
Waaw. Ñu ñëw kii ko, mais ñu joué ak Jaraaf, Jaraaf gagné leen 1-0 mémorable. Ba match bi mu jeexee d'ailleurs, toog nañu une heure de temps mënuñu génne stade bi, gars yi dañu sànni xeer. Dama obligé d'ailleurs jël ay xeer. Xam nga foofu les ministres sont puissants en Algérie. Dama jël xeer yi ñëw ba ci tribune yi, gars yi dama arrêté, dama bëma yëpp ñëw ne ministre algérien bi: "Voilà, nii ngeen ñuy recevoir", et cetera. Ñu ñëw fii, ñu def 0-0. Alors ñu tiré waat encore, ñu daje ak l'équipe championne du Maroc. Donc bu ngeen seetee en football, tous les pays de football daje na ak ñoom, muy Kenitra. Ah, Kenitra, ñu def 1-1, ñu gagné leen 1-0. Après la demi-finale bi, ci la ñu daje ak Kotoko de Koumassi. Voilà, Kotoko de Koumassi mooy yéen ñëpp fekk nga quand même ñu joué fii. Donc ñu dugal rek, ñu dugal ñu un but. Yow ramasseur de ballon, Ñu dugal ñu un but.
Ramasseur, waaw.
Alors ñu téye rek. Xam nga nag ñun on prépare bien les matchs comme léegi rek. D'ailleurs naa ci ñëw d'ailleurs dans les propositions. Alors ñu ñëw deuxième mi-temps, alors Pape Moussa ci la dugalee ci retrait bu Dambo def ñu ko fi. Après ñu dugalee Mu ngoog nocturne.
Nocturne. Demba Diop, waaw.
Exactement, Demba Diop, ci lañ leen gagné 2-1.
Ramasseur, waaw.
Alors léegi ñu war dem retour, mu indi un problème d'ailleurs au Jaraaf, parce que dañu war def au retour, gars yi ñëw daje. Xam nga rek club, comité directeur bi daje, bon, di seet équipe bi daal nu ñuy organiser le match retour. Ñu ne bon, nañu kii noonu 4 jours, bu kiyee 3 jours, ñu dem Ghana pour jouer Kotoko. Ma ne leen: "Non, non, man c'est pas ça que j'ai arrêté." Dem nañ ba indi Abdoul Mbaye sax foofu. Xam nga Jaraaf moom c'est une franc-maçonnerie, bu ñu amee difficulté rek indi ñoom Mbaye, ñoom Abdoul Mbaye rek pour ñu convaincre ma. Ma ne leen ñii, yow Adama, yéen ñëpp mënu leen ma convaincre. Man François Bopp était ministre des sports, sama xarit la woon. Ma gis ko, mu ne ma: "Président, mën naa leen toppatoo une semaine de préparation à Abidjan." Alors d'autant que Abidjan mën nga en voiture nga dem au Ghana, parce qu'ils ont la même kii.
Ma ne ko amul problème, ñu ñëw, donc ñu signé ak ASEC lañ waroon daje, ñu jël yëpp en charge. Malheureusement ñu joué ak ñoom match amical. Première mi-temps rek ñu door leen 3-0. Match ba mujjee lu dul nekk incident ba le match ne s'est pas terminé, ñu xuloo ak ASEC, même pour fay hôtel bi après c'était un problème. Ci condition yooyu lañ ci, mais bi may dem on avait l'avion de commandement. Alors noonu lañ ci may leen léegi am ngeen écho. Gis nga Gànnaar foofu jouer fa c'est une catastrophe parce que lu nekk ngay dem. Alors léegi équipe bi ne ñëw jël avion de commandement, ñun ñu cotiser jënd un avion privé, ñu jël loué un avion privé pour dirigeant ak yëpp dem parti. Lamine Diack d'ailleurs daf ñu rejoindre foofu te bokk na d'ailleurs ci ñu cotiser pour ñu louer un truc. Alors noonu lañ jóge dem Abidjan.
Dëgg la.
Li ma doon bañ yëpp nag am, parce que bi ñu ñëwee foofu dañu wàcce rek ñu ne na joueur yëpp simmeeku, ñu simmi ñëpp, jël gàllaaj yi, jël équipement, jël yëpp. Man daal la ñu ñemewul ki parce que dama leen bu ngeen may laal may kii, et puis je suis le chef de délégation. Ak aussi am na joueur yoo xam ne aussi bi ma nee du ma simmeeku ñëw jël écart, dañ ma topp. Tu vois, je pense qu'il y a eu les Chérif Kandji ak yooyu, dañ ma topp, ñoom jot ñu leen laal. Alors noonu la ñu kii ñëw match ba ñu indi un arbitre congolais, noonu lañ perdre. Donc Jaraaf parcours am boobu parcours bu doy waar.
Waaw, parcours bu doy waar la, comme papa ni nga ko waxee rek. Encore une fois dinañ rendre hommage tey jii ñii nga xam ne tey jii nii xam nañ lan mooy cosaanu Jaraaf.
C'est ça.
Waaw, muy mbégte. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla As Mamoun Sey, muy Mengas, di Omar Cissé, di Matar Meng, lii mooy Jaraaf. Lii da ciy baax pour ñi nga xam ne tey jii nii ñu ngi ñëw Jaraaf, ñuy xam cosaanu Jaraaf, ndax Jaraaf du équipe bu ndaw, équipe bu mag la, ay kilifa ñoo ko sanc. Kon encore une fois merci, ñu ngi leen di rendre hommage, di wax merci beaucoup, li ngeen def rafet na, ndax li ngeen def ñëw jox président bi kàddu bi nii mu génn lii, lii da ciy baax ñi nga xam ne ñi ngi doog a ñëw ñu xam lan mooy Jaraaf, ndax da ciy baax. Léegi papa, xam naa ni lépp li nga xam ni bëgg nañ ko wax, xam naa ni du xaj tey jii ci ziar bi ñuy def ci yow, mais dinaa def benn émission spéciale sur la Bantamba TV, muy télévision bi nga xam ni 100% sport la, ci loolu rek la ñuy dox. Foog ma def spécial bi ak sunu papa Wagan Diouf ci Jaraaf, ci Jaraafu démb, ndax demoon naa seeti Père As Diack, am na lu ñu ci jot a waxtaan. Bëgg naa ñëw ci yow, bëgg naa dem ci professeur Mbaye Thiam, man ak Asmamoun Sey ñu ngi ci doon waxtaan pour ñu jéem a def benn tournée boo xam ne xam naa ni moom ñoo koy def ak ñoom Omar Cissé rek di ma orienté, ndax comme ni ma wax rek, ñun Jaraaf lañ juddoo, moom lañ xam. Match yi nga doon wax muy contre Tizi Ouzou boobu bi Chérif Kandji di am ak problème ak kooku, maa ngi taxaw, ramasseur laa woon. Waaw, comme yi ngay wax yooyu yëpp, ramasseur laa woon. Kon sama GIE Jaraaf fa laa juddoo. Kon As Mamoun doomu Jaraaf la. Léegi papa, xam naa nag ñu ngi ci daanaka comme télévision la. Dafa am benn question rek bi nga xam ne bëgg naa rek ñu tëjee ko. Mooy ci le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
C'est ça.
Bëggoon naa daal nga wax ni noo gisee politique bi muy def ak équipe Jaraaf.
C'est ça. Léegi balaa loolu, dama bëgg a rendre hommage ñii. Gis nga tey Youssou Diall moo ci manqué. Ñii ñooy sama équipe. Parce que fi ma jaar ak ñoom tey, bu Jaraaf yegg see fii, du man rek, mais ñoom la aussi. Gis ngeen li dal Jeanne d'Arc. Gis nga am na benn année Mbaye Mbengue mii bu génnewuloon xaalis joxe ko, kon tey leneen dana am. Assey mii dafa toog ay jours et des jours di fanaan foofu, fanaan foofu. Oumar Cissé ak Mbeng bi daj nañ lu nekk ci supporter. Gis nga loolu ñu def beneen yoon, comme ni nga ko waxee, bu ñu gisee ma wax leen. Gis nga bu ñu defuloon loolu, kon musiba mooy am Jaraaf. Te gis nga Jaraaf tey mu ngi national 1 comme Jeanne d'Arc. Donc ñoom bokk nañ ci ñuy solo. Léegi nag xam nga man sama jaar-jaar, war naa mën choisir kanaan président Jaraaf.
Wax dëgg Yàlla.
Sama jaar-jaar.
Waaw.
Li ma gagné, fi ma jaar.
Waaw.
Poste yi ma occupé yëpp, li ma gagné. War naa mën choisir. Wax na ko. Gis nga Cheikh Seck mënul woon juré ne dama koy jël président Jaraaf. Ñii ñooy sama équipe. Moo tax ñii mënuma leen fàtte. Moo tax gis nga bi ñu ñëwee di ma tàggu ne dañuy jouer ji final, Youssou Diall ne ma waxuma sax relation yi am ci Messi, mais yow sa bopp rek ñaanal.
Waaw.
Ma ñi ma leen xoolee ñii, parce que nag jaral nañ ma lu nekk, parce que man gis nga bu ma paree da ngeen di lire kii, c'est les journalistes qui me l'ont offert. Ci affaire sport sax génn ci, mais c'est peut-être une vie privée. Tudd nañ ba tudd sama kurus fii, dana am ku ko lire, ngeen dégg ko. Donc ñii tey bu Cheikh Seck nekkee président, c'est à cause de Cheikh Seck nag, comme ni ma ko wax, ñoom lu ñu xamul, kenn du désigner président Jaraaf noonu. Jaraaf, pour nga désigner ko, il faut nga xam culture bi juddoo fa. Alors donc man bi dara desul lu dul ma jël président chose. Xoolal Cheikh Seck sama góol la woon. Xam nga Cheikh Seck mën naa wax lu bari ci moom. Sama joueur la woon, ma yor koy année. Mu jóge fa, ma nommé ko président section football. Yàggu ci nag, un an et demi, 2 ans la def. Mu jóge fa nekk sama vice président, ñu bari xamuñu ko parce qu'il venait pas. Mais pendant au moins 6 ans, Cheikh Seck nekk sama vice président. Gis nga loolu laa doon wax keroog, Youssou Diall moom bi ma ko jëlee, il venait tout le temps réunion. Donc Youssou Diall s'est formé parce que day ñëw fekkee, xam nga club yi da ngay xuloo, da ngay kii, ñu jox la mission. Youssou Diall par exemple battre na record moom ci ñi mos nekk président section football. Xam nga man rek au Jaraaf maa nekk président section yu bari, mais moom nommé naa ko au moins trois fois section de football, parce que bu nekkee 2 ans yi, après Ndofène mooy ñëw, après mu wàccee Ndofène mu ñëw, après kii yooyu et cetera. Alors mais Cheikh daaw ñëw. Donc yow ku mos nekk sa joueur, ku mos nekk sa joueur, nga jóge fa nga nommé ko président section, mu nekk sa vice président, daa ko xam. Te Cheikh Seck, respect bu ñu mënti jox nit, respect bu ñu mënti jox président club, Cheikh Seck jox na ma lu ëpp loolu. D'ailleurs moom handicap la sax ci moom, parce que yenn yi mënuñu di discuter yooyu, parce que même pour mu xool ma day am kersa. Donc muy ko yaru. Comme ni ma ko waxee aussi, les clubs aussi au Sénégal rencontrent des difficultés. Ñu wax leen ko, ñu bañ leen ko wax, mais le Jaraaf, ma ko joxee Cheikh Seck léegi, le Jaraaf n'a jamais, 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 jamais eu de retard de salaire. Alors donc ma di leen wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi foofu que je suis totalement satisfait, parce que man damay juger nit ki mu toogal ko fi. Man du ma juger nit par rapport à man. Xam nga, je suis membre fondateur. Le premier président Iba Ba, ba léegi amul benn président de club boo xam ne ñëw naa ne la président club la, président Jaraaf la, dama soxla li, wala man sama bopp dama soxla li, lebal ma li wala dimbali, amul. Iba Ba ba tey ji amul kenn koo xam ne bu fekkee ne am na, nit ñi nañu ma rafraîchir ma mémoire, wax ma ne ah, y a telle personne, telle personne. Alors mais dama leen di bëgg a wax rek leen na Cheikh Seck a mon entière confiance. Confié naa ko club bi, vraiment yor na ko ni mu waree, mais am na lu bari lu des, parce que bi ma ñëwee keroog wax naa ko, on ne peut pas diriger un club te amuloo ay sponsor. Souhait ba ma am ci moom mooy d'abord ñii na leen téye ak fukki loxo ma tëddee ma nelaw, parce que wóolu la dafa am solo. Man la preuve, man bu ma keneen demandé woon ne day ñëw interview wala du ma ko recevoir, parce que man je n'ai plus rien à recevoir. Ah, mais ñii war na leen toppatoo. Secondo, il faut yéen ngeen jóg ci loolu, il faut ñu réunir ñëpp, rassembler. Te man maa ngi fi, man yaakaar naa ne amul kenn koo xam ne yaa ngi Jaraaf, man suis un membre fondateur, amul kenn ma wax ak yow, ñaan la, wax la te doo ko def. Ñi dul ñëw wala ñi ñëw nañ ma wax ñan lañu ak lu tax ñëwuñu, man ma woo leen. Mais il faut rassembler, il faut rassembler. Beneen bi wax naa ko, terrain bi du terrain boo xam ne Jaraaf football bu rafet lañ ko xamal. Yow par exemple mënuloo football ci bi, te yow football bu baax nga doon kii. Alors le terrain là n'est pas bon, il faut ñu defar ko. Iba Mar, il faut ñu defar ko. Bon, les supporters aussi, wax naa ko même, il est bon d'avoir beaucoup de supporters, mais le plus important, c'est de les discipliner. Il faut discipliner les supporters. Beneen bi, Mbaye Mbaye, il faudrait Parce que am nañ terrain buñ moomal suñu bopp. Nañ fa def benn école de football bu ndaw. Soxalul muy doon centre de formation, mais c'est une école de formation. Ñu choisir les meilleurs minimes cinq, les meilleurs cadets, les meilleurs juniors. Ñu nekk foofu nag en interne. Mu nekk li ñuy tudde sport étude. Non seulement ñu di leen entraîner, mais bu fekkee ne am na ñu nekk collège ak école, muy am un professeur buy jaar di leen kii. C'est possible parce que nag un club comme le Jaraaf mënul di toppatoo formation, di toppatoo élite, di toppatoo yooyu. C'est une option. C'est une option. Mais boo bëggee def yooyu yëpp, c'est assez coûteux. Donc am na kii yu bari. Beneen bi nag, man bëggoon naa Cheikh Seck, en tout cas bu ñëwee nañ ci waxtaan. Man mag laa, mais je suis toujours disponible. Il faudrait que Jaraaf ñu am cellule boo xam ne ay mag dañuy nekk foofu. Mën nañ nekk ñett comme mën nañ nekk juróom. Mooy la cellule des anciens. Nga xam ne lu am Jaraaf, difficulté bu am bu këfi, ñu ñëw wax leen ko. Ñoom ñu régler ko. Comme ça ñoom ñuy toppatoo leneen. Wuti ay xaalis, wuti yeneen. Donc yooyu, c'est quelques propositions yoo xam ne je pense que yéen, c'est pas tombé dans l'oreille des sourds. Li ma wax ni yëpp, noté leen ko. Ngeen waxtaan ci. Alors je pense que bon, dans les prochains jours, Cheikh Seck danaa ko recevoir. Youssou Diall moom mercredi aujourd'hui dina ñëw, ñu waxtaan. Mais d'ores et déjà, wax leen Cheikh Seck sama jarbaat la, sama lépp la, ma wóolu ko. Kii la di ngeen gagné coupe bi, ñu bare ñoo ma félicité. D'ailleurs maa ngi naan ah, gars yi day ñëwoon nañ ma ñaanal leen, mais ñëwaguñu ba léegi. Ah, mais ñu bare dañu ma félicité. Parce que gis nga yi ma wax ni yëpp ne def naa ko, gis nga lii ngeen def tey, bëgg naa ci bëgg boo xam ne sans limite. Te man je suis un homme sincère. Mais aussi les clubs là dañuy jékki-jékki mbay kii noo tuddati, Cheikh Seck moytul Mbaye Mbengue, Cheikh Seck moytul Diagne, Cheikh Seck président, est-ce que kii recevoirul diw, est-ce que yu mel noonu. Club yi nañu bàyyi yooyu, parce que yooyu amul sens dans un club comme le Jaraaf. Le Jaraaf, c'est un grand club nga xam ne kilifa yëpp yi nekk ci réew mi, ñoom ñu ngi Jaraaf, jiite nañ Jaraaf. Alors de telle sorte que donc ngeen wax ko ne j'ai une satisfaction totale en ce qui le concerne. Na gën góorgóorlu, ma gën ko jàppale. En tout cas tey ci guddi altine dinaa ñaan pour que l'année prochaine Jaraaf nekk champion du Sénégal et que vraiment Coupe d'Afrique bi nag Cheikh Seck gagné ko. Xam naa ne nag d'ici ñett ñu gagné Coupe d'Afrique.
Waaw.
Xanaa billet Makka nag dinaa ci jot.
Waaw, loolu la, waaw, billet Makka bi moom dina ñëw. Parce que am nga problème.
Fàtte woon mooy asmaan. Gis nga kii, bu ñu la nee Jaraaf la bokk, bu mu bett kenn. Parce que gis nga bi mu ñëwee rek, dama gis sa discipline, yar, le sourire, la personnalité. Alors loolu mooy ku bokk Jaraaf. Ku bokk Jaraaf du nangu kenn jàpp la. Vous rappelez yéen seen équipe. Équipe bi ñoom Eusebio, ñoom Luc Camara, mais en dehors des terrains on les respecte. Eusebio moom laa jëkkoon jël d'ailleurs président section football. Aujourd'hui doomam ak sam doom ay xarit lañ. Alors donc da nga dugg si rek, c'est cette impression que j'ai.
Merci.
Alors léegi nag yow da nga nekk ci télévision, du loolu la ñu.
Waaw.
Ak yooyu danaa am toutes les informations, ma ñaanal la.
Incha Allah.
Naa la ñaanal.
Amiin, amiin.
Yàlla taxawu la.
Amiin.
Yàlla jàppale la.
Amiin, amiin.
Yàlla dimbali la.
Amiin, amiin.
Am ci ndam ci barke sallallahu. Yéen nag ñii ñëw tey bokk ci délégation bi, kenn ku ci nekk ci yéen li mu bugg, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Yàlla leen Yàlla tëjal buntu ñàkk ba faw.
Amiin, amiin.
Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel seen teewaay Jaraaf, barkeel seen njaboot, barkeel seen àddina ci barke sallallahu. Bu kontaan naa bu baax a baax a baax ci yéen. Xaw ma ban magie ngeen am ba délégation bi ñii doon yéen, mais vraiment bëgg naa ci. Yàlla miy taxaw, Yàlla leen Yàlla taxaw. Yàlla miy jàppale, Yàlla leen Yàlla dimbali. Yàlla miy taxaw, Yàlla leen Yàlla taxaw. Yàlla jàppale leen. Cheikh Seck nag, ndam bu nit war a am ci sport, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu am ko. Buñ ko mënee fekke, ñu fekke ko. Parce que comme ni ma ko wax, nit ki bu fekkee ne da nga ko jël ci 10 000 personnes, nga tànn ko mu nekk dara, Ndamam sa ndam la. Bu perte nga perte. Alors donc man maa gën bugg sax moom ndamam, te Yàlla na ko Yàlla defal ndam, te incha Allah Yàlla dina ko defal ndam.
Amiin, jërëjëf. Xam naa ni damay tëj, dañ koy tëj rek ak ñaan, wax sunu papa ji tamit du ñàkk mu def ci benn ñaan rek, ñu wax ñu nangu ñaan, xam ne rek lépp rafet na. Waaw, loolu rek sur la télévision Bantamba TV mi ngi noonu, na rafet rek, ci loolu rek la ñuy dox. Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin, amin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas.